Ayca mbokk yi, amaan mbégte kontaan te jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Guédiawaye, seet si champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Mbaye Diop Safara, le grand champion. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb, lu tax mbër yi jëluñu ko wala moom mooy delloo avance, waxtaan moom tamit ci li nga xamante ne mooy actualité. Waaye mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woowee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Le grand champion Safara, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñu ma toogal, ñoom ñambaan, xam nga mbës ak nu mu tuddati Mborodi, di bëggee àdduna, di bëggee Sénégal, parce que àdduna amul solo te lu dul jàmm, jàmm ko gën. Waaw, moo tax may ñaaxaat sama mbokku mbëri, xam nga gars yi delloo si waat seen xel, xam ne suba mata sóor la, ndax àdduna wari neen la. Tey nit booy tànn, tànnal as góor moo gën jëflanteeg saay-saay. Waaw, man bañu ma ko ma nax de, mais ku ma teg dof laay bañ. Waaw, benn instant noonu la demee.
Si loo ne?
Sant Yàlla, sant Serigne Touba, sant samay ñaari waajur ginnaaw Yàlla, parce que maa ngi ci ay bonnes conditions, maa ngi sama wér, xam nga, maa ngi suma kattan. En plus li ci des moom, suma diiñ ak sama personnalité ak suma vergogne moo koy doxal, te maa ngi si tànk yooyu ah.
Aca, bu ma lay laaj tey jii, ban métier nga njëkk a pratiquer lu dul làmb? Ban métier nga njëkk a pratiquer?
Avant làmb, carrelage laa def. Man carreleur laa. Mais bi ma demee yàgg ci karo, sëgg bu métti bi muy jàpp say ndigg, ma xam ne lii du liggéey xale, lii liggéeyu mag la. Ma bàyyi ko, jënd sama fas ak sareet, di si daan sama doole, sunu borom di ma suturaal. Bi ma demee ba xam ne nag instant bi nii sama opportunité mayetuma may dawal ay sareet. Waaw, dama jël benn fas bi jaay ko booy ma doon àndal, ma may ko benn fas bi pour mu mën see jëriñ boppam, taxaw ci ay waay juróom. Waaw, dem port. Ma nekkee port, man ak père Djili suma manager ñoo bokk fi ñu nekk. Mais bu saison bi ubbee, dama fay bàyyi lépp, ñëw suivre samay entraînement, concentré wu ci làmb.
Bu ngay dugg ci làmb, ndax say parents d'accord nañ nga dugg ci làmb ak coow lu ci nekk ak yooyu noonu?
Waaw, bien sûr. Bi may doog a dugg ci mbapat nag, sama benn mag doon na ci joteeg man, bugguma tudd turam sax te du ma tudd turam. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay mi ngi kaaw, doon nañ ci discuter ba mu see xeex. Mais bi mu demee ba xam ne kii bëgg na, sama ñoom yaay ne ko bàyyi ko, kii ay nijaayam dañuy bëre. Man Baba Diallo bi yor Pikine mbooloo, su ma nijaay la, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mbàkke ba bi gaañ si po si koor gi tam demoon champion d'Afrique, moo ko Eumeu Sène. Sama nijaay la, ñoo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Booy say numéro 2 bi daan ñoom Sa Thiès, daan bëru Pikine ñëpp, du ma tudd ñu des seen tur, ñoom Ama booy ñaa ñëpp ñoo bokk benn papam. Sama nijaay la, mag la ci sama yaay tamit. Man su ma bëree mbër laa, su ma bëreewul mbër laa. Ci ëttu làmb, ah bien sûr. Tournoi bi 2S mujjee tëgg bi booy doon bëre, Youssou doom Balla Gaye moo ma si daan demi final, dajeeg Seexuna Mbiita bi nag suñu écrit Seexuna daan ko. Yee, man làmb nekkuma ci yaafuus, damaa ñëw bëre mbapat, mbooloo bi ma doon topp mbapat sax toppaguñ ma làmb. Yee.
Lan nga mës a jël ci mbapat, ñëw wan ko ñi nga xamante ñooy say waajur, ba ñu am ci li nga xamante ne mooy satisfaction?
Mbapat Getzner bi muy doog a génn ci mbapat laa ko amee. Jël naa saako ceeb ci mbapat, suukar, drapeau sama rondal ba léegi drapeau yi dama ko lal si tagar bi doo ko teg samay mat la yee, parce que loolu souvenir la yee.
Acca, am na solo. Mais tey jii nii, tey jii maa ngi dégg sa benn interview nga naan bu ma gaayu jëlul wala bu ñu ma tëgglul làmb, damay dellu ci li nga xamante ni moom laa nekk comme milieu. Ndax da ngaa mos a dund li nga xamante ni mooy milieu wala?
Waaw, bien sûr. Gémmañ bu waxul dëgg wax fenn. Man fàq man laa woon. Suñ kër nag buntu xalaat buntu xataaluñ ma ci dara. Mais ndaw moo demee noonu. Da ngay dem toll si jamono joo xamante ne nii, xaw ma nuñ koy waxee, deretu ndaw bi day tàng ci sa yaram. Fougue de jeunesse. Man bi nu mu tuddati, Ablaye Wade di ñëw Maaro Emili, man a Xaadim Siba bi nekk Baxdaad fan yi di ko yëngal di dal si kaw Macky Sall, ñoo fa newandoo. Sawaay suñu borom moo mën a dimbali nit ak nit tamit mën a dimbali boppam. Xam li sa wareef nga koy def. Yoonu ndaw gaawul nit. Gis nga milieu Nekkul ne jël alalu jàmbur mooy milieu wala di linjaa wala ngay reyee. Non, non. Milieu dafa doon tur boo xamante ne nii faaw ngay génn di jànkonteeg lu métti, di teg sa bopp lu métti, xam nga, di sommet tere, di dund, xam nga, di dund vie colossar. Su boobaa dootoo ragal, kenn du la nax, te daf lay jàngal lu la école jàngalul, daf lay jàngal lu la daara jàngalul.
Lan nga fa dund loo xamante ni doo ko mës a fàtte, ba boo toogee à chaque fois sa xel la siy dem?
Risque bëri na, parce que chaque guddi gars yi dañu fa doon ramasse, dañuy plonger ci maaro bi dem profondeur. Xam nga suñu homme de tenue mënuñu ndox ak tenue yi ñuy sol da leen di diisal. Bu ñu ñëwee dóor dugg ci maaro bi, bu ñibbee ñu génnaat. Déranger wu ñu parce que ay nitu ndox lañ. Man doomu pëlëg lebu laa. Ñambaat mi toog xam na si dara. Ngor jaaraama il ba mun naa ne Géejawaay ku koy traversé maa tax nga koy traversé. Yee, parce que dama koo dund. Def naa géej. Loolu jaaxaluma sax, nañ jéggi loolu dugg si leneen. Yee.
Am na solo. Ndax promoteur yi ñu ngi lay woo ci li nga xamante ne mooy ay làmb? Daf mel ni sa combat Mengo Mboro ba tey déggaatuñu la. Lu waral? Yaay delloo avance yi wala?
Non, delloo ma avance. Proposé nañ ma fi ñaari mbër, kenn ki moo daw, mais kenn ki prix bi ñu ma fay du ma ci bëreeg moom.
Benn mbër la?
Non, du ma tudd turam di ko may buzz. Mbër bu dëkk jàmm gën la. Contacté nañ ma, wax ak man, mais man nekkatuma mbëru ay mbëru 1 million yi. Sinon ma toog bàyyi bañ a bëre. Parce que sa waay man mënu ma di dundal làmb te làmb du ma dundal. Ñambaana ngi nii xam na si dara. Sa waay man samay nag yi ma yoroon yëpp dama koo jaay def ko ci làmb.
Kon kese yu ñu lay proposé arrangé wu la?
Arrangé wu ma. Ma toog, man visibilité laa. Man damay jaay làmb. Man rek sponsor laa, damay jaay làmb. Mafia yi bëgg nañ ma, ndaanaan yi dañ may topp, wagay dañ may topp. Ku ci mel ne Mbaye Diop a ngi sama ginnaaw, ku ci mel ne Daouda Mbow l'international mu ngi sama ginnaaw. Man j'ai rien à peur, man namu ma dara, maa ngi nice, maa ngi cool, maa ngi confort, gis nga ma nii.
Mais boo toogee Instant yi kay macha Allah, mais boo toogee
Gisoo ma temps yi ni ma jantalee nii. Instant yi damaa boo, maa ngi nice.
Mais boo toogee instant yi nii bëri woo, ndax du am lu wàññeeku ci yow wala?
Non, non, man maa ngi entraîné, mbës xam na ci dara, ñambaar xam na ci dara. Géejawaay mbër bu fiy bëre soo contactul ak man doo am li nga bëgg.
Géejawaay.
Barki Serigne Fallou mi ma yaakaar, loolu Yàlla moo ko def ci man.
Lu waral loolu?
Mayu Yàlla la, dafa nekk ci man, sama don la, sama deret la nekk, bëre ak koofur cardio. Man mbër du ma topp ci sport. Alioune Seye 2 mun na seede loolu, ñambaan mi mun na seede loolu. Gars yi dañ ma naan yow li nga nekk, li nga amul maas moo tax nga mel nii nga mel, bul ñu rey dañ may wax.
Mais ñu si bëri nee nañ Safara instant yi dafa nekk du toog di xool lu nooy, moo tax instant yi am mënagul am adversaire. Ñu si bëri loolu la ñu wax.
Sa waay man est-ce que mës naa bëre làmb bu nooy?
Loolu la ñu wax de.
Xoolal samay làmb, ñi ma bëreel ñëpp tey mu dee ngay dégg. Bennum caatu fooraa laa bëreel ci mbër bu ma tollool maas, tolloog moom dayo. Ay mbëru 2 mètres laa fii bëreel, ñu may tiim ëpp ma, ñu naan tey ñu rey ko. Musuma jël combat suma staff ànd ci. Ñenn ñee nangu, ñenn ñi duñ nangu.
Dëgg la.
Parce que di nga nekk sa produit bi doo xam mëninam. Te gars yi dañ lay yërëm.
Te yoo xam nga
te góor du yërëm góor. Lamb foofu góor la rek jekk sa morom yeey.
Avance yi doo ko jël bëre wane sa bopp, bu ko defee mën a jàll ci leneen.
Sa waay man wane naa sama bopp ba dee. Yow xam nga li ma leer dafa neex nii ngay neexal rek.
Champion nga naanaan.
Bëri fi dëgër boobu yëpp daan naa leen, doy na.
Wala ka moo des?
Lamb kenn du ko ñiit na ma grand frère may sens ma bëre ak ñoom.
Ku si mel ni kan?
Bëri na. Boo leen limee dañuy daw polo, dañ naan booy daf maa waajal te da nga leen di may buzz. Instant yi maa xew. Instant yi gars Bëgg de maa xew, man la gars yi di bëgg, man la gars yi bëgg, man la gars yi di topp.
Instant yaa xew. Mais faa nga wax tamit mbër moo xamante ne tey jii war na laa mën a may chance jox la loxo.
Billaay du ma ci may benn mbër buzz. Ñi ma ci doon laaj ñuy tiitaru di laaj ay 8 millions ñoo xam. Nañ toog, ku ci bëreewul ak man danga maa tapet. Te nit mënatul bëree mbër bu am visibilité comme man. Man maa xew de, gars yi man lañ bëgg, gars yi man la ñuy topp. Maa ngi nii temps yi damaa jantal, damaa belli.
Mais séance d'entraînement yi?
Waaw, man damay def deux séances par jour. Eh, gisoo ma nii, gis nga ma, maa ngi doog a summi sama équipement nii, gis nga ma. Damay yeewu 7 heures dem salle. Su ma jógee salle ñëw dallu 17 heures. Ma julee 17 heures dem école ba physique contact. Su ma paree sangu nekk suma jàmm.
Am na solo. Ba tey duñ bàyyi, dañuy continuer rek, waaye à chaque fois dañuy gis Safara bu génnee def sortie day dal ci kaw ñi nga xamante ne mooy VIP yi. Lu waral loolu ak ndax da nga am problème ak VIP yi wala lan la?
Ñoom ñëpp kontaanuma ci ñoom tey, kontaanuma ci ñoom suba, te duma kontaan ci ñoom ginnaaw suba.
Lu waral loolu?
Yee, parce que comme li ma la wax, booy ànd àndal ak as gor, te nee nañ comme nu ma ko mën a waxee, jëflanteeg gor moo gën jëflanteeg saay-saay. Gars yi bàyyi leen wor.
Ki ngay àndal ba dara dul dara, muy daj ci yow lu ne di la xeexal. Am am ak succès bu mu tax nga xalab ko. Gis nga nit wet gore wétali ko gore. Su ëllëgee mënoor a ngay am, ndax fuñ la taggee, fuñ la tuddee dañ lay tagg, say mbaax mbaax lañ lay waxal.
Mais li ñiy def yooyu noonu, est-ce que yaa ngi leen di woo wala yéen a ngi am ay rencontre toog di ko waxtaane?
Sa waay, déggalu ma la wax. Man nit benn yoon laa lay woo, bi nit benn yoon laay wax ak yow. Gi nga nit ki li ko intéressé, soo ko waxee benn yoon da koy fanaanoo, day nekk ci xelam, day répété wu ci répertoire am. Gars yi li ñuy def ñoo ko tey, ñoom la neex. Sa waay, gémmuñ bu waxul dëgg wax fen. Gis nga fii sunu borom kese moo fi nekk. Rabbi sama waata wa maa fil ardi kese moo fi nekk. Fii keneen ku dul Yàlla nekku fi. Gis nga sunu borom dimbalam weesuwul ci mu lay jox, jox la looy dundee. Mais bu la joxee lu weesu li ngay dundee pour nga teg nit ñi loxo la. Parce que suñu borom wàccul di jox kenn. Fii ku dem amul, kuñ jàppale moo am.
Critique yi nan nga koy dundee?
Te suñu borom kum jàppale bu la joxee, suñu borom bu ko neexoon da lay jox benn ñaar mu yem ci yow, yow ak say njaboot ngeen koy dundee. Mais suñu borom bu fulee lim la jox rek, xamal ne pour nga yaatal, pour nga partager moo tax.
Ndeysaan. Ci foofu laa duggee. Gis nañ fan yi géej waay yëngu na parce que coow li bëri na ndax sortie bi ki Fils de Balla def ci ki nga xamante ne mooy xaritam di Balla Gaye numéro 2, ndax yoon la woon mu def sortie bi génn yooyu ba nan nga ko gisee?
Sa waay, gis nga lu réer ci xol feeñ ci kanam. Nit ki boo ko gisee mu caractère kanamam yu ñaaru rek, xamal ne am na lu ko neexul. Mais nit ki bu waxee rek, xamal ne wax na pour li mu denc ci xolam deñ. Voilà, parce que man noonu laa mel, man mënu ma denc. Man li ma lay wax dama la koy wax mu jeex. Bu ñuy xeex ñu xeex, su ñuy jàppante jàppante, soo may bàyyi ma des ak Yàlla sunu borom. Man suma papa ak sama yaay rek ma mun a bàyyi mu touché ma, parce que ñoo ma meññ, ñoo ma tette ba ma doon li ma doon tey. Man de góor gi Jéy alias Mbaye Diop Safara, su ma la ñëwalee tey, suba ñëwaloo ma, ginnaaw suba doo ma gis. Loolu dafa nekk ci man, parce que àdduna demlanteeg dëkkalante la, kenn mënulul boppam dara. Gis nga nit mën nga luwe ay baas, mën nga luwe ay chaise, mais nit kenn du ko luwe.
Mais nit ki bu jàppee.
Nit ki lu mu jàpp jàpp jàpp, sa waay, nit da ngay bàyyi dara ndax dara. Sa waay, ut xaalis ak a neex, mais lan mooy tax mbër di bàyyi ut xaalis di entraîné ji? Parce que esprit collectif lañ wax, mbooloo mooy doole, góor jàpp ci góor, góor du yërëm góor, te góor du dee, day xëm rek, day noppalu rek. Man munu ma jëf ci li lay jëriñ te doo jëf ci li may jëriñ, munu ma koo diggee te tey du ma ko nangu ilaa abat.
Mais am na ñu si bëri nee nañ comme que Sa Thiès teewoon na ci li nga xamante ne mooy tudd bi, absence Balla Gaye numéro 2, saa waay waroon na ko mën a tolérer.
Voilà.
Comme que Sa Thiès woon.
Yooyu sax du ma ci sori. Sa Thiès nga wax ne Balla Gaye duñ benn. Sa Thiès naa la xamal leen ak Alioune Seye 2, sa waay, ñooñu dañ leen di bàyyi ak Yàlla sunu borom. Man Sa Thiès mënu ma wax ci moom parce que dañoo rusante. Te gémmiñ waxul dëgg wax fenn. Sa Thiès amul dara. Barki Serigne Fallou, mais fu mu ma fekk li may forcé du ma neex, mais dama koy jël parce que nit bu la yéenee rek jëlal. Sa Thiès fu mu ma fekk ma toog day droité oto mu woo ma wala mu wàcc. Benn yoon la ma musa woo, mais yi ci des yëpp day wàcc. Fi mu ma fekk ñëw nuyoo samay nit lu jafe, mbëri dañoo sadik ranki ñemewuñ joxe loxo. Sa Thiès fu ma fekk damay sagal, day wàcc joxe loxo, jël ay propre moyen am def, parce que xam na ni kii sama rakk la te gëm na boppam. Mbër reeral fii wala mbër gaan defal lii crédit wala defal lii connexion, geste bu nice la. Ñàkkuma ko, mais gis nga nit liñ lay nawee ci yow lay nekk. Sëñ bi, barki Serigne Touba, te maa la ko wax fii, man amul mbër bu mag bu ma ciy woo di la wax suma soxla, du ma ci ñaan kenn. Yàlla sunu borom xam na loolu. Parce que man bëgguma sonal nit. Man soo ma joxee benn yoon ma yërëm la. Parce que ñàkk professionnalisme weesuwul. Mbër bu ndaw di daggante daggante yu métti, di toj, di bëre làmb yi muy àgg, yu leen di fay ay 300 000, ay 500 000, mbër yu mag yi di fayee ko ay 120 millions te duñ bëre làmb bu àgg. Nañ xoolaat loolu waay.
Duñ ko neexal daal.
Nañ ko teg si yoon. Buñ ko méngalewul sax, xam nga ñun nouveauté ko, mbër yu ndaw yi gis seen bopp ci làmb. Ñun làmb ñun ñoo ciy dee. Mbër bu mag day fayee ko 125 millions wala 100 millions. Ministre, premier ministre ñëw, monsieur le maire ñëw, député ñëw. Xam nga say nit yi nga xam ne Yàlla dimbal na leen, ay bonne volonté lañ, ay borom daraja lañ, yor seen xaalis ñëw di la jàppale, sa dërëm du ci dem.
Te duñ bëre làmb bu àgg. Ñun ñooy tëdd, ñun ñooy tudd ministre, monsieur le maire yi, ñooy tudd ministre yi, di leen may visibilité, te defuñ ci mbër yu ndaw yi dara.
Loolu dëgg la.
Mais man dootuma tudd kenn, man damaa dëggal sama bopp de.
Doo may kenn promotion.
Kenn, man Lat Diop kese laay topp ak Mbaye Diop, sama papa, sama turandoo. Le reste ak Daouda Mbow, ñu ci des dañuy xaar.
Am na solo.
Yee, man ki ma yëg rek moo ma sonal ak ki may woo téléphone mu may wuyu. Man benn yoon laa lay woo, soo ma wuyuwul dootoo ma dégg. Sama turandoo wala ëpp daraja day tëdd nelaw sax ma koy woo, daf may wuyu. Dama ko naan: "Père, foo nekk? Dama laa soxla." Mu taal otoom wuy si ma. Oyofal nit, da ngay oyofal sa bopp, àdduna amul solo.
Simplicité.
Billaay wallaay, fii li fi waay yor doo dee ñu la koy suulaale, da nga ko fi baax. Wàcce leen seen bopp, niveau tego ànd ak jaam ñi, ñi leen def li ngeen doon, ngeen delloo leen jukkal. Woo seeni rakk di waxtaan ak ñoom. Jàppale du xaalis, man gëwuma jàppale xaalis. Gis nga nit da nga koy couverture, di ko assister.
Protégé.
Mi ngi noonu muy gis boppam ci yow. Xoolal tey man may bëre, Balla Gaye ñëw taxaw sama kanam wala guy gi na ma: "Eh, bul ma yab de."
Bul dof.
Defal lii ak lii, yow la ñuy xaar. Bu ngeen doonee cinq personnes à cent bi di ma sot, di ngeen ma daan. Parce que loolu day dooleel mbër.
Day renforcer daal.
Mi ngi noonu, mais gars yi doo xam. Bàyyi leen war. War baaxul.
Am na solo.
Gis nga ku war ren gi déwén mu jig la. Xamal ne du yow, dañ la koo jiiñ.
Dëgg la.
Gis ngeen tolof tolof yi ngeen nekk. Muy yéen mbër yu mag yi dëkk Géejawaay. Ku ci war da nga koy gis, ndam da lay jafe. Gars yi dañ lay songu, dañ lay massacrer, dañ lay lekk. Bàyyi leen seen naxaate bi te delloo seen bopp fi ngeen ne woon, woo seen i rek. Booloo mooy doole. Gis nga ànd moo rafet. Fii koo bàyyi mu dem ak mbagam. Lu leer laa lay wax.
Am na solo, ñoo ngi lay jaajëfal. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat Yàlla, di jégalu àdduna, di jégalu Sénégal, di ñu pour ñu xam ne communication yi bu demee nii rek, man sama xol moo neex, parce que man damay sot, man damaa mën sama nit, man bëgguma kuy toroxal suma nit, man bëgguma kuy tuutil suma nit. Man suma nit fu mu nekk dama ko fay fekk. Géejawaay wërngal këpp, boo laajtee ñu wax la ko. Man tuuru fame sax soo ko amee yëgal ma ko, ma bàyyi sama occupé samay activité ñëw wuy si la. Parce que àdduna amul solo. Demlante dikkalante kese moo fi nekk, nay rafet. Góor jàpp ci góor, ñu mayante loxo. Góor du dee, day xëm rek, lu métti yàggu, lu waay muñ mu jeex.
Macha Allah.
Yee, noonu la demee.
Ayca, mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaanee ci li nga xamante ne mooy disponibilité am, moom Safara, le grand champion. Nee naa leen bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, moom Safara ñu ngi koy kontaanee. Waaye du nuyu ki nga xamante ne mooy xës, moom mi nga xamante ne moo nekk.
Mbaye Diop, day leen wax Mbaye Diop.
Mbaye Diop.
Voilà.
Safara, waaw.
Diop bi jég na ma, del wax Mbaye Diop alliance saf wala nga la alliance.
Ndeysaan, moo ngi noonu. Ah waa Fourière, Fourière moo lay laajte.
Fourière.
Fourière bu grand.
Kooku xaw ma ko de.
Ah.
Wax ma mbër bu ma xam.
Xaw ma Fourière.
Xaw ma ko wax dëgg.
Bu doon bëreeg Bébé Diène.
Fourière, Fourière, Fourière.
Bëreeg kii.
Est-ce que Ah.
Ah, Boy Zil. Armée bu ngéwal. Waaw.
Waaw, kooku magu démb la. Man.
Xale la de.
Non, man.
Espoir la de.
Déggul ma la, man mbër bu tàng laay laa bëgg, ku am safara comme man.
Mais yéen ñaar yéen neex.
Ñu tëj barrière yi, rëjji rëjji gi, ku mën sa morom yeey. Man doxatuma ci yooyu de, mbër ma mën a rey rey ma, mbër ma mën a bu ma jekko dama lay lekk.
Nee na moo mën ci yow dara.
Man non, gars yi loolu la ñuy wax rek, ku bëgg a bëre moom lu ne ngay wax.
Loolu la wax de.
Sa waay, man damaa saf de.
Nee na moo la mën aller retour.
Man damaa saf démb, saf tey, te ginnaaw suba damay saf, ndax lu Yàlla def ci man la. Maa xew, maa toog ci donkaase gi, ku ma mayul loxo doo yéeg.
Ah.
Instant bi kay déggul ma la, nañu raa na raay jub rek.
Ah.
Ma leen di may loxo benn par benn.
Mais saa waay na alliance.
Mais buñ ma sokkatoowee nii du ngeen yeew de, du ngeen yéeg de.
Mais saa waay na alliance Biram ak Anaconda, ku fa daan.
Waaw, ku daan ñëw.
Foofu pare nga.
Pare naa, ku daan na ñëw.
Kon am na solo.
Oui.
Kon Fallou Ndiaye moom mooy loolu.
Waaw, gars yi nañ ñëw.
Ndeysaan.
Te mbër yu promoteur, am na benn promoteur boo xam ne dinaa ko songo, sama papa la.
Ah.
Su ko neexee bu paree mu yóbbu ma police. Jiyee, yow laay waxal. Mbëru géeja, mbëru géejawaay, tëggal leen ñu bëre.
Ndeysaan.
Jiyee, ñun ñoo dëkk ak yow. Ñaanuma ko Yàlla tey bu sa kër di tàq, balaa kenn di paas di ñëw, ñun ñoo ciy lax. Lu lee gën a jege gën a yey. Teg leen ñu loxo, ñun munuñ leen a bañ, ñun ñoo ak yéen ñoo dëkk. Ñun ak seeni doom ñooy ànd, suñuy papa ngeen. Man li may wax dama koy wax, ragaluma ko. Su la neexee après nga porte ma plainte, ma dem wuyu ji, garaawul, méttiwul. Mais gis nga affaire yi, Góor jàpp ci góor la. Tey jii nii, barki Serigne Touba Mbacke, dama ngay génn këram dugg sama kër, damay génn sama kër dugg këram. Kon war nañu mën a jàppale. Ñun ay visibilité la, ñun ay bonne volonté lañ. Ñun dañoo yaakaar, moom xam na ci dara. Ñun dañuy yeew ci koñ bi, ñuy yónnee suñu kër yi, ñuy génne li ñu yor di ko joxe. Suñ amul ku ñu teg loxo day métti. Jéy buntu këram nag gooy fa nekk, maa koy yar, mais jaayuma nag lekk ko. Ci biir doomu aadama yi lay yem. Boo gisee ndaw bu mel noonu dëkk ak yow, da nga koy jàppale. Man bañalu ma ko dara. Jéy suma papa la. Am naa problème bu nekk mu taxaw ma. Fan yee dóor naa fi ni dóor yu métti, mu dem ut certificat médical. Barki Serigne Touba, laaj ma xaasu bëri, li ma yor matul, moo ko mottali. Dama koy wax, man nit du ma defal teraanga ma koy nëbb nëbbal.
Mais ak lu nga nekkee
Moo ma yab ci kat kata, yóbbu ma ba police. Ñu dem, booy bi fu ne ñu taf ko fa, mu tiit na ma: "Booy, da ngay dem kaso de." Ma ne ko: "Yàlla bëri na sutura."
Mais ak lu nga nekkee porteur de voix nii, est-ce que yooyu doo ko moytu?
Dëgg la, mais tamit tooñ bu jeexul xeex du jeex. Daa am ñu mën a tooñ. Man damay gëj a xeex, mais dañ yaakaar ne maa bàyyi. Ñoo may tooñ, ñoo may tooñ. Bàyyi leen di ma tooñ. Man jàmm rek laa bëgg, mais nag man kenn du ma ñàkkal fayda. Man boo ma jéemee tooñ, dama lay songu, damay naaw sa kaw.
Aja, mooy noonu, bàyyi leen di tooñ quoi. Ah, Mbaye Diop Safara alias Safara, Mbaye Diop alias Safara, ndeysaan, ñoo ngi koy kontaane bu baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di la wax ngeen daw abonné, ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.